Salaamaaleykum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Naqar ak tiis moo dal ci kaw suñu gaal. Pape Diouf nekkoon ancien président bu Olympique de Marseille ñàkk na bakkanam ndax Covid 19. Ginnaaw bañ ko hospitalisé fële ci Dakar, moom moomee ñu ngi ko waroon a yóbbu fële ci Nice ci avion sanitaire, waaye wér-gi yaramam dafa mujjee jéggi dayoo lool ba sax balaa avion boobee di décoller la mujjee ñàkk bakkanam. Mu nekk nag ab victime ci jàngoro ji di coronavirus. Ki ko xamle nag di télévision bii di RTS. Moom Pape Diouf moomee ay atam mi ngi tolloon ci 68 at. Mu nekkoon ancien taskatu xibaar, agent footballeur ak président lii di club bii di Marseille fële ci France. Mu nekkoon tamit nit koo xamante ni ku bëggoon réewam la, ku bëggoon nit ku ñuul, ku fonkoon der bu ñuul ba tax mu représenté ko fu ne. Ñu koy jaale mbokku Sénégal, di ko jaale àdduna, di ko jaale ak ñoñam Bayax TV di leen ko jaale. Di ñaan rek Yàlla na suuf oyof ci kawam.